Feccul. Waa Tëngéej ay xaatim lañu andi tey de. May maa ngi lay ziar.
Ginnaaw baatu onze billah bismillah wala yàlla tedd bi, sant suñu ñaari waajur, di sant cameraman yi fi nekk yëpp, di sant waykat yi yaa daal, di sant.
Waa mais DJ bi anam wala yow yaa waxoon?
Maa ngi wax nii laa mel. Di bëggee Basir, waaw, di ko ñaanal journée bi lépp lu mu ci bëgg rek yàlla ko yàlla defal lu kawe njortam. Di ña nuyu sama mbokku mbër yëpp, di nuyu caméraman yeeg yëpp, géwél ak ñëpp maa leen nuyu, di nuyu sama ménagère Matar Ndiaye, di nuyu sama adversaire.
Lu la tere fecc?
Non, mooy loolu dara.
Maa ngi lay nuyu di la ziar si
Lamine, maa ngi lay fay, xam nga, di nuyu assistance bi yëpp, di jaale Pokola aussi, mère Koumba Balla, yàlla yërëm ko, xaare ko àjjana. Di nuyu waa Parcelles 1 ba 26, di nuyu waa Tëngéej, surtout sama nijaay, di nuyu waa Bargny, waa Fandène, di nuyu ñëpp, di nuyu ñi ma fi àndal nag, ku si mel ni Go Nger, Baye Zal ak Kunta. Xam nga, di nuyu ñëpp, di wax ni plateau bi ni mu mel nii rafetul quoi lii nii, parce que sponsor dañoo war a ñëw jàppale Bassir. Boo xoolee cinq grands combats rek ñoo solee blouson, te ku tëgg journée bu mel nii war nga mën a amee sponsor quoi. Di si woo sponsor yëpp ñu ñëw jàpp si. Kii moom du fee ni ma ko war a daanee, Modou Baye Fall wax na ma ko bu yàgg kii man.
Ah bon?
Kele bi ma ko war a daanee, Modou Baye Fall jox na ma ko bu yàgg yàgg.
Modou Baye Fall moo la jox kele bi?
Waaw, moo ma ko jox, te incha allahu rabbi dama ñëw tari ko mu jeex. Waaw, borom xel ko automobile.
Borom xel ko automobile nee na moo ko jox kele bi.
Yàlla baax na, comme moom mooy yàlla, man ni mu may daanee xam na ko, man xamaguma nu ma koy daanee. Damay ñaan suñu borom, di ñaan yàlla mu may ma ndam si kawam. Kii moom lépp lu mu jàpp si làmb chaque jour moo ko lépp loo jàpp say jàpp ko yaa say mbokk. Damaa tooy ak tooy ma entraîné ma ñàkk entraîné, yàlla baax na ba jour si dana laay woo di woo sama waa dëkk.
Non, balaa nga woote mënoo bañ a wax ak moom, parce que parcelle jàmm gën loolu mosul yomb.
Ki see bu doole gën a nekk xale, dàq bëre, dàq mobiliser, yàlla na ko yàlla may ndam.
Boobu doole nga wax de ak ni mu toll nii.
Dama ne la waaye dëj dijj da ko gën. Dama ne la force ak masse bokkul. Déggoo ma ne dijj da ko gën, te kii ñi may jàppanteel ñoo ko ëpp doole aller ak retour, kon moom yéemu ma quoi.
Moo mën, moo ëpp doole, moo gën a nekk xale, moo ëpp jàppale, moo ëpp lépp. Man awma dara, awma dara si làmb ji, mais xam na làmb si moom jour si incha allah di ñaan suñu borom may ma ndam si kawam. Kii bu taxee yow boo taxee seen nga ne yaa ma ëpp doole, yaa ma dàq bëre, loolu say waxi bopp la. Mais ñu ma xam dëgg ak ma si daan ba si Modou Baye Fall mi lay jàpp ne tey jii moo la jox kele bi, loolu ñoom xam nañ bu baax a baax kii Mbaye Khada la. Làmb nag moo waxul dëgg, làmb moo waxul dëgg. Tey bu ma taxee Bu ma taxee bay waxal kii laa si làmb, non, yàlla baax na.
Xanaa Modou Baye Fall daa am lu mu la xamal.
Mais tey ku dul may sa bopp, ku dul may sa bopp, lu la suñu borom may da ngay jël quoi. Ku dul may sa bopp, lu la suñu borom may da ngay jël, ndax moo gën dee. Tey am na ñoo xam ne maa ñoom ñoo juddoondoo màggandoo, te tey ñu ngi si biir suuf. Man yàlla mu ma fi bàyyi te defalu ma ko dara lu tax mu bàyyi ma fi. Kon damay sant yàlla.
Nekk ñoo signature quoi, xam nga lu tax dañuy répété ay wax, ñoo fii di la ko wax, war jàkkaarloo ki war wala waroo xam moom ñoo fi naan non, c'est-à-dire wala di répété ay wax, loolu indiwuñu fi. Saa signature moo ñu fi indi le 21 la làmb ji, nañ signature après ku nekk.
Waxal ci combat bi, danga ko dinaa la duma wala nga
Sëy aw ma leen lu may wax ak moom. Kii lu ma kii dégg lu ma la wax, kii mënu maa waxloo, kii mënu maa waxloo si làmb ji, du ma waxloo dara si làmb La laa sikk ak moom jëf bu jour sa incha allah ma jëf si kawam.
Da ngay wax nag. Ñëw signature, mënoo nga toog ba ñëw signature, bu jëf jotee nga jëf. Fii wax moo ñu fi indi, da ngay wax, mais da ngeen ñëw tegle, comprendre nga, di répété. Ñoom li ñu war a wax nii fi ñu toog nii lañ koy inspiré naan su at su micro bi tàllee lii laay wax la leen, loolu du signature. Man du ma programme du ma war a wax ak yow, su ma jàkkaarloo ak yow laay wax ak yow. Non, bu ma jaxase ak yàlla fii sa waay, dama ne la bu doo mënoo ma jaxase ak kenn. Waxal jox ma, ma wax jox la. Signature moo ñu fi indi, yaa ngi dégg? Da ngay wax jox ma, ma wax jox la. Fii du bésu làmb ji, wax moo ñu fi indi, wax moo tax ñu sol blouson xbet bi ñëw taxaw pour nga wax jox ma, ma wax jox la. Ñii dañoo ñëw fi pour am lu ñu yóbbu, dañoo war a am lu ñu yóbbu nag.
Damaa tegle tegle wu maag wax ak moom ba indeeg waxu aw ma leen lu may wax ak yow, jox ko maa jox ko leer si ku ma ko yow.
Gërëm da dem toog ma woo ñu ma woo.
La laa sikk ak moom jàpp ko Allah loolu laa sikk ak moom.
Kon waaw.
Di wax nag tey sama.
Teel woote, teel woote.
Kii yow booy mënoo maa def loolu loo xam ne bëgguma ko def.
Signature moo ñu fi indi, ay wax moo ñu fi indi, nga wax jox ma, wax jox la.
Mais dafa bëgg nga wax.
Non, du ma laal.
Nga wax jox ma, wax jox la. Ñii dafa am lu ñu war a yóbbu. Ñii toog seen TikTok di dagg, ñu am lu ñu war a dagg. Da nga war a wax jox ma, wax jox la.
Ñoom daam.
Waaw, ku nekk da nga koy jox lim liggéey.
Liggéey la dañ la koy nangul.
Kon nga jox leen li ñu fi indi ñoom.
Amul lenn loo xam ne ma koy profité wala ma koy ëppale si dara si bis bi.
Bis bi dama ne la ñaanu ma la si dara, ñaanu ma la si dara. Dama ne la yow dama dégg nga ne yaa ma dàq bëre yow. Barki alxuraanu ko bi ñu wuroo si bëre yow nga jaaxle.
Yàlla baax na ba suuf si.
Non, yàlla baax na, bu fi ngay wax yàlla baax na, yàlla bi mu baaxee avant ngay juddu la, ba ngay dee yàlla day continuer di baax.
Man kii dama ko nawoon quoi, te moom si ay defet la toog bu bëri dàq bëri wax.
Defet musuma bëri, su ma bëree amateur jéppi ma, sama benn morom daanu ma. Ñi ma bëree ñëpp fi ma dugg, bu ñu la fa dugaloon doo dugg.
Lamine.
Dama ne la fi mu dugaloon doo dugg, te man jàmbaar laa.
Man pour man si lu mu jógee nii man pour man si laa jógee.
Man defaguma dara si làmb instant yii nii. Man li ne sama li def.
Am naa 11 combats, bi mooy sama 12e combat.
Ay défaite nga jógee, ay défaite.
Deux défaites la am, yow ñaata défaite nga am?
Yow dama tegoon champion nga.
Dama ne la man deux défaites la am, deux défaites la am, 11 combats la am, deux défaites.
Wax baaxul.
Waaye waxuñu fi indi loo bëgg. 11 non, yooyu yëpp jaru ko. Wax moo ñu fi indi, da ngay wax jox ma wax jox la. Comprendre nga? Lépp loo ma guuxal rek. Non, kon jarul nga jël sama avance.
Ma la guuxal kay.
Lépp loo ma guuxal le 21 nga yàbbi.
Dama laa guuxal, jarul nga koy wax. Dañ ciy
Yow lépp loo ma guuxal rek yàbbil. Man dama ne la yow ñaanuma la dara. Te foo taxaw mu fekk la fa. Boo xeexee ma duma la, soo bëree ma daan la. Du ma la may dërëm. Bi ci dëgër ko gën, maa la mën, maa la ko doole, képp doole yàlla ko yàlla may ne bi dàq bëre yàlla may ko ndam.
Amiin, amiin.
Ay, bàyyi ko mu woote. Am woote, am teel micro bi.
Kon mënoo lii, ma liiral ko mu gaaw.
Non, non, dara yow na dëgg, bàyyi ko mu liiral la. Yow dara liiral pare nag, xoolal bàyyi mu woote, bàyyi mu woote, waaw. Mbengue Mor mbër. Grand Moussa Diaw Nourou Ñooru Daaray ni Abu borom Fora Bakary ah Abi lan Banaya sa jigéen Abi Banaya Sidi Diamagan Fallou Niang Séri Tadi Mafia Al-Qaïda Pape Dieng Latsar Séri Anna Garage Tali Mam Diarra DG Ngathie Baydam Fati DG Lamine Gueye capitaine bu Xada V Niass sunu sob borom Diamond Choose xanaa ko xalil la Mame Cheikh Anta Mbacké grand Cheikh Sall Mafia Samba Linguère bi non grand Yali Fall Ismaïla Ñoojoor Cheikh Fall ah illa booy sa liste bi bari na Mafia yoonu ndaw du gaaw koñ Fanta Mafia bi nga bari mafia waaye dawalkat sareer yi waa guy ga borom sareer yi encore mafia bu jigéen bi Fall Fall Debo say Thiam Soda borom Tali Diallo Amina bu ndaw borom Géejawaay Wuli borom Fora Rima borom Yëmbal Mariama Koba.
Waaw, Mariama Koba sama doom. Di wax nag waa Tëli Maam Jaara bloc 16 bi ñëpp maa leen woo si làmb ji.
Ay say woote.
Maa ci woo ñëpp bloc 16 bi dafa làmb rek. Tëli Maam Jaara bi ñëpp maa leen woo si làmb ji. Di leen wax ne deret bi la, képp ku deret Tëli Maam Jaara daw sa yaram.
Daw sa yaram.
Làmb ji incha allah deretu jàmm nga def Tëli Maam Jaara.
Waaw Lamine, di ñaanal sama mbokk yi fi nekk rek, ku si mel ni Karbala yàlla may ko ndam, doomu jokkul xam nga ak lébu yi fi nekk yëpp yàlla may leen ndam bu baax a baax a baax. Di woo sama gars yi encore une fois, aw ma seen fay, gis naa nu ñu ciy sonne, ku si mel ni ñoom Go, ñoom Nger, ñoom Bayzal, xam nga ñoom Assane Ndoye, Jibi Ouz Kunta aussi maa ngi ko si woo. Di woo sama ndijaay tonton Ma Ndiaye Meng bu baax, di sant bu baax sama coach yi. Tey su ma amee fit taxaw ak Mbay Xaraam yi di ko wax sax, te li nekk si man laay wax sax, sama coach yi ñoo ma dooleel, ku si di ko jiital sama papa Papa Sow, coach Suka, coach Lato ak ñi fay nekk ñëpp, maa leen sant bu baax a baax a baax. Di sant aussi Papa Gueye Xeer, moom da siy jàpp. Di ñaanal sama grand frère Petit Lo ndam, di ko woo tamit si combat bu baax. El Hadj Malick Tall l'international maa ngi lay woo. Mbaye Ndiaye Amdi Diouf sama frère bu naa ma du jafe, woo naa la ci combat bi te yow sax ñëw nga. Lamine Diop, président Lamine Diop maa ngi lay woo. Modou Baye Fall borom xel comme automobile, mu ngi nekk unité 15 en face police bi, maa ngi koy woo ci combat bi. Sa Touba aussi maa ngi ko ci woo. Di woo képp ku may ñaanal rek. Di woo sama papa Sakal aussi, Youssou Gueye le frère maa ngi ko ci woo. Restaurant aussi c'est Kayra, sama xarit Alima ak Aziz, ñëpp maa ngi leen woo ci combat bi. Di woo Pape Diagne, Diagne Holding, Amikan Thiawlène, Ibou Ndiaye président ASC Thiawlène maa ngi ko ci woo bu baax. Sëñ Cissé mu sëñ Babacar Sy, Mam Père Ba, sama papa Modou Lo maa ngi ko ci woo bu baax. Di ci woo Mansour Ba bergerie Abdoulaye, di ci woo Grand Diaz, tonton Babacar depuis Italie. Di ci woo Faye bu Ninki nag maa ngi ko ci woo bu baax, te sant naa ko gërëm naa ko. Mook Lamine Big Thier, sama yaay Mama Jànge, ñoom ñëpp sant naa leen gërëm naa leen, gis naa seen taxawaay. Pambay iPhone aussi, Tandagoy Ndiaye, Tanday Anta, xam nga Assane borom Lac Rose. Di si woo Jibi aussi le fils de Boynar, Daouda Mbow, Ousmane Sisi Dienzen maa ngi lay woo. Siko borom Espagne sama frère maa ngi lay woo. Siria borom mafia Sey Jamba, di woo waa Espagne ñëpp ñu ñëw jàpp si sama gars yi nga xam ne ñoo jël gaal gi dem. Di sant bu baax aussi Dam fils de Mengen, le nebon des tiktokers, xam nga. Di nuyu aussi ñoom Diop Ndaanaan, ñoom Mor Kassé, di nuyu Thiaw Mbaye, gars yi tiktokers yëpp rek maa ngi leen sant bu baax. Ceddo aussi, waaw Ceddo maa ngi koy sant bu baax, moom sama waay la. Waaw Ceddo moo ñooy ànd si lépp sax moom, waaw. Képp kuy bëggee say jàmbaar rek laay téléphone aussi Sadio Mané, Idaali bu xarañ loo, Idaali bu Kër Massar maa ngi lay woo. Laay Ndiaye Quench, Modou Gueye borom Ndiageen, Fallou Seras, Fallou bu Sey jàmbaar, Mamadou bu Sey jàmbaar, Bigui Ndoy, sama groupe MT yëpp, Milo, mbaru tëngee si am combat aussi yëpp yàlla na yàlla may ndam. Di sant sama gars yi nga xam ne ñoo géré TikTok bi di werante ndax Sey jàmbaar, di leen wax ne nag fu leen neex rek na ngeen toog werante, Sey jàmbaar incha allah si biir géew bi da koy indi. Di sant sama papa, sama lépp muy As, Assise, maa ngi koy sant bu baax, sama papa. Moom du sama manager, sama papa la. Su ma amul combat sax day yëkkati xaalis envoyé ma. Yow mënoo liir, moo tax dama mën a liir. Man de man dama bi jàng jotee dama jàng, moo tax maa liiral sama bopp. Boo mënoon liiral sa bopp, yaa liiral sa bopp. Yow mënoo liir, boo mënul liir da ngay toog. Bu ñu la liiral nag, comprendre nga? Bi ñu la jàng da nga waroon jàng, wala suñu bëree pare ma jàngala si WhatsApp bi, loolu du problème. Di sant ñëpp, di nuyu waa Thiolène ñëpp, di leen wax ni bu kenn tiit, bu kenn ragal, dama koy jëlee incha Allah rabbi. Waa Parcelles 1 ba 26, sama waa village, waa Fandène, waa Ñoojoor ba Fayak, maa leen woo ci combat bi. Go gis naa seen taxawaay nger Baye Zane, encore une fois aw ma seen fay. Di bëggee ñëpp, bu fekkee wax nañ fi waaw mooy loolu.
Merci beaucoup, jërëjëf, loolu am na solo.
Lamine, maa ngi woowaat waa Tëli Maam Jaara.